Ndella. Waaw. Xanaa du yow laay waxal.
Maa ngi lay dégg.
Alors, comment tu te sens ce matin? Yaa ngi tane bu baax?
Je vais très bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dama la soxla woon, mën nañu waxtaan?
Waxal li ngay wax fii, baax na.
Bon, écoute, ça va faire bientôt 2 mois bañ ma mayee Sofia ak léegi. Depuis nga tëdd feebar, je suis resté à tes côtés et comme j'ai remarqué que yaa ngi tane bu baax fan yi, alhamdulilah, alors je voudrais, bëggoon naa daal.
Yow xanaa dangaa ragal li ngay wax?
Dama bëggoon ay jëkkër Sofia tey.
Gis nga ni nga mel, nga war a bàyyi. Doo dem def li ngay def ba pare taxaw fi naan ma ay dañ ma koo defal. Kenn takkalu la, yaa takka sa bopp. Ba nga yónnee tontoo Baddu, tontoo Baddu daa bañ, nga dem fori ji sa ay kilifa xaw ma fan, yónni leen ñu may la jabar, nga taxaw fi naan ma ay waaw dañ ma koo takkal.
Ay. Sama maam de daan na wax naan ku si dul xalaat guddi gu njëkk ci biir bàmmeel, lu ko neex lay def. Waaye de jéeg bu ci dul xalaat guddi gu njëkk gu si jëkkëram di dem si wujjam, lu ko neex lay def.
Yaay yooy, man de jeeg bu ñu fase bëccëgu ndara kàmb di la diri nga lànk ni doo dem, awma lu may wax ak moom. Gis nga, jeeg dangay am fulla, am fayda ak toxu classe, waaye manqué ba mel ni ñetti dërëm.
Ay waay, wax nga dëgg. Man li la naqari teguma la ko. Xam nga luy metti sa xol tey mu lay neex di la naqari. Amadou, Sofia mooy jàll ci ginnaawam, ñuy defante yu baax nag ñoom ñaar, di tëlante ba fajar te doo ci mën dara. Xanaa nga wéetoo sa ay njegenaay. Yow loo waxoon ni bu Amadou takkee Sofia nga dem sa yoon? Waaye Ndella, loo fi def?
Waaru gay na tubaab bu sant Jaxate. Waaye yow da ngaa fàtte ne man sama biir kër laa nekk di nga may laaj lan laa fi def. Yow kay laa war a laaj lan nga fiy def. Wala joor, yow dangaa fàtte ne barki Dembo Ndiaye dama laa héberger pour un mois. Fàtte xaju fi di. Boo ko fàttee rek ma fàttali la ko. Dama laa héberger pour un mois ci weeru koor bi, nga daraale na raj mel ni monument de la Renaissance, lànk ne doo dem. Fase nañ la, nga bañ ne doo dem, ñu diri la, nga lànk ni doo dem. Jeeg bu ñu fase bëccëgu ndara kam mu lànk nu di dem, man ay waxam safuma. Ñu toroxal la ba nga ni todd, nga lànk ni doo dem. Ah waaw waaw, suma kër a neex. Yow nga may laaj man lan laa fiy def? Yow ma jox foo ne fii bu amee ku ñu laaj ku mu fiy def, yow moom la war a doon. Waaw.
Alors, t'as pris tes médicaments? Ndella. Eh.
Jox ma sama téléphone yow. Yow laay waxal, jox ma sama téléphone Amadou, jox ma sama téléphone.
Mënoo bàyyi sa yëfu xale yi ngay def.
Ma ne nga jox ma sama téléphone yow.
Yow, c'est quoi ton problème?
Ça t'intéresse? Xanaa tey la la ñor? Ah? Yow Amadou, lijjanti woo moom, mosoo lijjanti sama santé. Nga naa ma ndax jël naa sama garab yi. Nga ne da ngay dem fanaani ji. Demal. Amadou, demal fanaani ji.
Yow bu dee am nga xol bàyyi ma si néeg bi man kese ma fanaan fi. Amadou, demal. Yow bu dee am nga xolu yeew tourné di gis beneen jigéen si ginnaaw bu dul man, Amadou, demal, demal nga fanaane ji, demal, demal. Loolu mettiw ma sax. Bu fekkoon ni que keneen nga takk du ma metti de, waaye meilleur ami wu sama wujju peccor ga moom nga dem takk. Amadou, amul kenn koy takk ku du Sofia. Jaratuma dara si dëkk bi. Kër gi moom waxaalew ma ko. Saa yi ñu xëyee di ma gaaruwaale nga ne dangay fanaani ci. Demal Amadou, ak fi ñu jaar yépp man ak yow nga may def lii, avorté ñetti yoon ngir def sa bànneex. Amadou, fii nga am problème ñu nar a hypothéquer kër gi, ma jaay or yi ma sama yaay jëndaloon yépp jox la ko. Amadou, nga am problème sa entreprise, ma jël tay la sama kër baay ngir yow. Tey amoo lenn loo may fayee lu dul lii. Du danga maa woo ci wujje, dinaa ko wujje ba mat sëkk. Lenn rek laa lay xamal, man maa dul bënnati samay bët di jooy. Gis nga ndeela bi daan jooy chaque jour, ndeela boobu dee na te yéen yéen a ko rey. Amadou, dama nga fanaan ji.
Eh. Quoi?
Demal nga fanaane ji. Amadou, demal nga fanaane ji. Te bu la neexee nga toog fa un an, may naa la atum Yàlla. Yow bul ñëwati ci si kër gi. Demal nga fanaane ji, demal. Génn sama néeg, génn ci biti, génn.
Tu me dis même pas bonjour. Tu sais, hier, j'ai pas pu dormir là-bas à cause de toi et de ce que tu m'as dit hier. Forcé naa ba sonn, mënuma ko woon ndax li nga ma wax fii dem. Gis nga, takk beneen jabar ne veut pas dire que bëggatuma la wala dafa am lu manqué ci yow. Non, au contraire, ni ma la bëggee woon démb, nu ko raw laa la bëggee tey. Maintenant, je sais pas, man xaw ma lan laa war a mën a def lan ngir ñu dellu mel ni ñu meloon lan.
Amadou, yow yaa ma waataloon ki ci kaw suuf doo ma jëndee beneen jigéen. Amadou, yow yaa ma doon wax ni que doo ma mës a takkal wujju. Yow ci boppam yaa ma ni woon beneen jigéen bu dul man du jàll sa ginnaaw. Tey nga jël wax yooyu yëpp ak promesse yooyu yëpp tegee ko nale. Nga ni lan? Danga bëgg ma mel ni ma meloon? Lenn de dinaa la ko xamal, man maa dul jooyati, dootuma ñàkkalati sama bopp fayda ndax yow danga am matu dem takk Sofia, amoon matu dem fanaani sans pour autant nga bàyyi xel ci li ma lay wax. Nga ni tey boo takkee jabar, mbëggeel bi nga amoon ci man du wàññeeku. Yow jàppal ni que cër bi nga amoon ci man wàññeeku na, ndax man pour man nit benn kàddu rekk la am.
Ku ñu fase bëccëgu dara kàmb. Xam naa ne Yàlla may na la de. Ñu fase la yow nga ne doo génn kër gi. Eh, bàyyi ma yow. Sa fit rëy na te dëgër. Yow it da nga am fit ba dee. Nii daal nga ko jàppoo. Diw sa tànk bi laala ba mu tax kër gu ne nga ne fa naam daraame. Xam nga lu ma bëgg? Soo bëggee sa jàmm nga dox sa yoon te ba ma. Xam nga li wax ji mooy maa ngi yow a yam. Man waruma jaam. Ni yow laa mel. Man damay war di taxawaalu. Waaye yow mi jeeg bi bàyyi sa kër nag ñëw toog kër jàmbur. Ñu fase la nga ne doo génn. Loolu doy la nga ne yaa lëmbe kër jàmbur. Ñetteel ba nga dem jëli sa copine ne ñëw yaa ko indi ci biir kër gi mu sëy si. Yow kenn dalaa raw. Am fit, woo bët, audacieuse. Xam naa ne moom bu ndoxu bët doon jaay, man dinaa ko jënd jox la ko. Yow yaay kan? Maay kan ngay laaj sa? Waaw. Waaw, léegi ma wax la maay kan.
Yaa tere neex.
Xam nga maay kan? Loolu laa bëgg a xam. Maay kii daggate seen xol yi. Di ko corote matin, midi, soir te mënul leen si saala yaay ndey. Man yow dama laa yërëm. Yow daal comme tissu bu oyof. Ku lay ñëw foog mu taf la renfort. Ma xamal leen nag lu tuuti te bariwul. Gis nga kër gi, su ngeen yaakaaree ni mënal ngeen ma fi dara wala ngeen génnee ma fi, nax ngeen seen bopp. Fii daa naan dégg lu guy.
Eh, loolu boo ko waxee, waxoo dëgg yow.
Rabal ndee la.
Ma ni boo waxee loolu waxoo dëgg.
Rabal.
Muy jeune. Yow Joor nag li ma la may dafa ëpp. Man nag damaa woote woon jàmm. Di maslaa. Di raay mbele di ci xool Ibu. Maa ci xoolatul kenn. Du danga maa woo ci guerre. Dinaa la wuyu ba mu saf sàpp. Ba muy ñëw nag, sama ndey daf ma yeb. Ne ma boo demee sëyi ci, doonal jeegu puso. Waaye yow, jeegu safara nga. Comme que nag dangaa bëgg ñu dem ci jeeg bi nga doon. Dinaa la ci wuyu si ba mu neex. Loo waxoon? Lan nga waxoon? Balaa korite, man ak yow kenn dinañ génn kër gi. Te ba tey ñun ñaaree ngi fi. Man nag duma wax luy deñ. Yow Joor, balaa tabaski gi nga génn ci biti.
Kay, jotoon na bu yàgg nag. Kenn mosulaa muur.
Alors, j'espère que li ma la jëndal neex na la.
Si.
Allez, viens là, kaay. Tu sais, aujourd'hui, j'ai fait toutes les boutiques de Dakar, rien que pour te faire plaisir. Et j'espère que c'est le cas.
Merci.
Mon amour, bëgg naa nga xam ni àdduna juróom-ñaar, yaay jigéen bi ma ci gën a bëgg. Gis nga bëggeel gi ma la bëgg, benn la ci àdduna te dootul ñaar. C'est une manière de te dire que ni ma la bëggee, duma ko bëggee jigéen ci kaw suuf. Takkal la wujju nag du wàññi dara ci ni ma meloon ci yow, ni ma la bëggee woon ak fi ma la tegoon. Au contraire, tey laa la gën a bëgg. Donc dalal sa xel te xam ni dinaa la toppatoo comme ni mu waree. Bëgg nga xam loolu. Ah, d'accord. Regarde-moi. Je t'aime.
Moi aussi.
Amadou, Amadou, Amadou.
Sophia, yow, qu'est-ce que tu fais là?
Dama fee warut a ñëw. Yow Amadou, yow lan la? Yow Amadou, jabar dinañ ko takk rek teg ko ni meuble. Yow doo woote, doo yónnee, su ma la wooyee doo jël. Amadou, yow lan la? Yow amoo sama complexe, ah?
Eh, bul ma indil coow. Demal sa kër nga xaar ma, su ma ñëwee ñu waxtaan.
Toog déglu ma fenn.
Amadou, kii lan la fi def? Xam lan laa bëgg? Nga génn ci biti gaawal.
Ah, lu ko fi tere?
Yow may ñu suñu jàmm. Kii jabar la ne yow, heure bu ko neex la fii ñëw. Xam nga sama.
Ku la bàyyi ngay tontu kii yow tamit.
Xam nga lan moo ma neex ci yéen ñaar? Da ngeen a rëy fit wala yéen da ngeen a fàtte ne fii sama kër la. Mu nekk jabar, mu ñàkk a nekk jabar, sama ngañ ñi nekku ci. Xam nga lan laa bëgg? Mu génn kër gi abal ma, gaawal yow.
Wuyu ma yow, man dama la soxla. Amadou, il faut ñu wéetoo. Dama la soxla te fekk ma ci biir néeg bi.
Amadou, may ngi xaar ba sa tànk bi bougé fi mètre nga naan da ngay dugg ci néeg bi. Li ngay ñàkk fayda yépp.
Amadou yéy, góor day am fulla te moom baatam ci biir këram. Kii sa jabar la, bu la soxlaa da nga war a dem wax ak moom.
Amadou, Dama la soxla ci biir néeg Joor te di dara dinaa la ko wax.
Waaw, moom nit ñi ndey.
Soo ñëwul lu la ci fekk yow, loo ci góobee rek gar ko. Lu leer laa la wax.
Daal wallaay Amadou, sa tànk ndeyjoor bu duggee ci biir néeg bi, jàppal ne sama tànku càmmoñ mu ngi ci biti.
Sofia, toogal sa kër ba ma fekk la fa.
Amadou.
Sofia, Sofia.
Sofia. Sofia, sa sac bi. Sofia. Sofia. Macky 2.0.
Bébé. Leen da xam naa ko ci mooy yow doo gaaw a ñuul de. Ah. Toi tu sors jamais, yow doo génn, naaj du la gis. Ah.
Ma lay dem si naaj bi? Te nga ma bàyyi ma toog fii rek. Boo wàccee am ku lay toppatoo. Te su ma génnee sax sama xel du dal.
Pourquoi?
Damay xalaat boo ñëwee kan nga fiy fekk ku lay toppatoo. Toog rek.
Kon toogal.
Boo ñëwee ma lay toppatoo, nga toppatoo sa biir bi.
Non, toog baax na, kon toogal, toogal de.
Waaw, toog. Xam nga bëgguma ngeen mel nii, ah. Xaw a jeex tuuti te fan yii dañu jeex de, looy xalaat?
Waa jeex
na. Jeex kay.
Lan lay xaar nga ma laaj? Bébé, yow sax sa bopp xamoo li géej gi di riir.
Lan la géej gi di riir?
Gis nga su ma xëyee nii suba ba ngoon, su ma wëndeeloo ba miir, yow rek lay xaar.
Jamais 2.0.
Bébé, je tenais vraiment à m'excuser par rapport ak li fi xew démb. Mosuma woon yaakaar ni Sofia dina ñëw ci kër gi, encore moins di fi indi scandale. Neexuma, rafetluwuma ko benn yoon, te xaaruma ko woon ci moom it. Moo tax maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax.
T'inquiète pas, man xam naa ne doo si dara. Lépp pexe jigéen la rek, moom moo fi andi boppam. Bëgguma nag muy ñëw sama kër. Démb nag jàll na, mais bu beneen yoonee bu fi ñëwee dina demee neneen, te bëgguma egg moom foofu. Hey Awa, bonjour. Noo def? Yaa ngi si jàmm? Awa, yow yaa ma fekk sama biir kër, nuyu woo ma. Ma nuyu la, la moindre des choses, xanaa sax nga mën maa fay.
Yow dégg naa léegi danga ab dañ la abal làmmiñ luye la ko. Nga mel ni juge bu perte ak avocat bu perte. Dangiral boole bon booleeg léegi safle làmmiñ.
Waaye xoolal, man nga fiy fekk. Mbaa xam nga leen, dangaa jël noonu Amadou téye confisqué di ko tere pour mu dem aye ji. Ñaari jabar la Amadou am. Droit bi nga am ci Amadou moom la Sofia am ci Amadou. Dégg nga wax bi? Waaye nag xar xa fuufa.
Xar fa xuufa.
Moom ngeen yaakaar yaag sa yaay.
Ah awa, yéen loolu yéen a ko tal. Gis nga nit ki nu mu mel rek day foog ni ñëpp noonu lañ mel. Yow yaa tal xar fa xuufa, waaye ñun taluñu xar fa xuufa, xamuñu ko, duñ ci dox, duñ ci wax. Te nag awa nag sax nag wax ji man laa du mën, ndax duma nekk fii di jàllanteeg yow baat. Xam lan laa bëgg? Fii sama kër la. Te damaa bëgg boo fi duggatee nga jox ma cër bi may yellool. Dégg nga lu ma la wax?
Yow fuy nga de.
Wax ak man ci respect, ma delloo la ko. Boo ko mënul dangay toog sa kër, wala boo soxlaatee sa càmmeñ nga fekk ji ko kër ñaareel bi.
Lii du dëgg. Dis-moi que c'est pas vrai, lii mënul nekk. Amadou, yow li nga wax Sofia dëgg la? Ah Amadou.
Mais de quoi tu parles?
Amadou, yow war nga dem si Sofia di ko nettali suñu vie privée. Sofia bi nga takk barki Demba Ndiaye nga dem di ko nettali man ak yow lu ñuy dund. Amadou na Amadou, lii mënul nekk, lii du dëgg. Amadou, da nga demoon kër Sofia. Amadou, dama bëgg xam ndax da nga demoon ci Sofia, oui ou non? Yow laay waxal.
Oui.
Amadou, man maa la dootul permettre rati ngay yàq sama àdduna wala ngay def lu ma metti. Amadou, j'ai assez souffert pour toi. Gis nga li nga ma def, du ma la ko baal ci kaw suuf. Te am na lu may seet ci bésu tey bi, bu du woon loolu dina demee neneen. Suba nag incha Allah dinaa woowi sam papa mu ñëw tas sëy bi.
Ndella, mën nga arrêté dressage bi, mag Sofia dinañ ko eggali. Ndella, Ndella, yow laay waxal. Eh, danga maa déggul wala?
Xam nga lan laa bëgg nga wax rek te sa loxo bi bu ma laalaat.
Dama ne la Ndella, nga arrêté li ngay def, man ak Sofia dinañ eggali dressage bi.
Gis nga sa lii, boo bëggee lu mu dressé na dem toog këram ba jëkkëram fekk ko fa. Fii sama kër la te li fi nekk yépp may boroom.
Mais yow da nga am problème ak sama kër? Xanaa sama kër la, sama kër la. Yow yaa fi mujjee am kër, doo ñu dimbali. Sama jëkkër moo ne naa tabaski si, xam nga moom nag daf ma nopp toog ñaari fan te du ma gis du lu muy mën. Moo waral sama teewaay fii, dama bëgg nga régler.
Yow moom boo yaakaaree ni dinaa yàq sama wax ndax yow yaa ngi nax sa bopp. Waaw, boo nammee nag loo defar ak loo jekk-jekkal dangay dem riigu ji sa kër ba sa jëkkër fekk la fa.
Ba yow Ndella bi xanaa dafa am problème. Yow da ngaa jënd kër wala da nga luwee kër?
Doy na waar.
Xam nga yow li nga nekkee ñun ñoo la si bàyyi. Wax ji suy bari nag ma lay tëgg mbéj génne la si biti yabaat.
Pardon, nga ni la Joor nag dama yaakaar ni dangay dox lu bon di ko nëbb. Ma ni fii sama kër la te boo leen bañee ku leen ko fàttali ngeen dem riigu ji seeni kër.
Ndella, dama ne nga jox ma nopp bu baax bi. Xam nga lan la wax jàng may bëgg a soof. Dama ne nga dem tëju ji sa biir ne gis nga sinon yow Sofia.
Génn na génn na génn.
Na génn
Na génn, na génn, na génn. Bu ma may dara Joor. May na Joor ak doom ja.